Tàmbale ko bay ndate ak yéenekaay bi di L'Observateur.
L'Observateur ci aw xëtam wax ci lu soxal mbirum ñeenti doomi sénégalais yi nga xam ni dañ leen a teg loxo ca Turquie, di leen toppee wàllug terrorisme. Ñu ni nag dañ leen yee ci xaaju guddi, yóbbu leen ci ab prison boo xam ni digganteem ak Istanbul toll na ci 850 kilomètres. Wax lu soxal enquête moom, bis bi nga xam ni ci la ñuy sargal lu toll ci 34 at gannaaw ba Cheikh Anta Diop daal di faatoo, mu ni ab pharaon bu am xam-xam moom moo dëddu. Vox Populi ñëw ci kàddu yi ki nga xam ni rek dafa yëkkati ni moom daal suñu borom moom moo ko yónni, te di ci boole ay jàngi laayeen. Ñu ni laayeen yi daal dinay jug dal ci kaw kii di Seyda Zaman, moom sëti Seydina Limaamu Laay, jàppe ko ni kooku daal ab secte satanique la daal di bëgg a taxawal. Source A mu jëmle ci ki nga xam ne rek moom moo di ABC, jëm ci wàllug la mu wax ni daal mënul indi doomi Sénégal ya nekk fële ca Chine. Ñu ni ABC àndul ci lu ni mel. Tribune ñëw ci li nga xam ne rek moom moo di Cheikh Anta Diop, di ñu gën a xamleek moom, mu ni ay secret yu pharaon murid boobu di Cheikh Anta Diop nga xam ni dëddu na boobaak léegi am na 34 at. Les Échos ki moom ñu ni dañu ko denc, tëj kaso lu toll ci 10 at. Lool nag di ab koo xam ni daal maniaque sexuel lañu ko duppee, ak kàddu ya nga xam ni moom la yëkkati ci l'enquête bi. Moom Maodo Wele ni daal nee na violé na, maanaam yegg na ci kaw lu toll ci juróom-ñeenti tout tànk yu jigéen ak ñaari tout tànk yu góor. Loolu nekk loo xam ne ni fës na ci journal bi di Les Échos. Sud Quotidien wax ca Ndar ak la fa xewoon, mu ni bataille rangée la diggante ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di nappkat yi ak takk der yi. Loola lañ doon ñaawlo moom mooy ñàkk jot ay licence de pêche. Aliou Ndoye ñu ni sowe na lu ni mel. Ñii di nappkat yi daal dinañuy nangu ni ñoom ñoo toon ba daal dinañuy jéggulu. Wax ci ba tey ci lu xewoon ca Saint-Louis, ñu ni jàmm dellusi na fa gannaaw la nga xam ni moom moo di fitna gëjjiboon, amande ya daal dinañ koy far. Mauritanie moom moo def lu ni mel. Le Soleil fësal ko ci aw xëtam wu njëkk, génne photo njiitu réewu Mauritanie ak njiitu réewu Sénégal. Le Quotidien ci wàllu woowu mu ni ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko napp gi daal dinay naawlu manifestation yooyu amoon ca Ndar. Mu ni loolu nekk na loo xam ni tamit la ko wundu du licence de pêche yi rek. Mu ni moom Aliou Ndoye dootul demati ca Mauritanie ngir négocier wàllug licence de pêche. Las ñëw ci kii di Boris Diop mi nga xam ni daal dana ko dafa dekkilaat ki nga xam ne rek moom moo di pharaon bu ñuul boobu. Loolu jëm ci 34eelu anniversaire ba Cheikh Anta Diop dëddoo ba tey. Grand Place, Fatoumata Tamba moom la jox kàddu, mu wax ni moom daal dañu ko xarafal. Loolu nag jëm ci wàllu ku jot wàllug bànneex. Ñëw ci ay coow jëm ci loo xam ni wàllug détournement la, jëm ci faux ak usage de faux ca ASBEF. Libération di ñu xamal ni ñu ubbi nañ ci ab information judiciaire. Tàggat yaram, Record wax ci Ligue 1 ak ci doomi Afrique yi ca nekk. Mu ni kii di Idrissa Gana Gueye bokk ci ñi nga xam ni moom moo jiitu ca la ëpp lu ñu leen di fay, mu toll ci 328 ci ay millions. Keita Baldé ci doomi Afrique yooyu nekk ci ñeenteelu place bi, Mbaye Niang ci juróomeelu place bi, Moussa Koné tamit bokk na ci 10 yi nga xam ni ñoom ñoo jiitu ci wàllu woowu.
Sunu lamb jox kàddu Rëg-Rëg mi nga xam ni ma nga ca États-Unis. Mu ni Fallou Ndiaye démarché na ab kombaam digganteem ak Malick Niang. Mu ni moom mooy choix bu mujjëm. Mu ni moom daal bëggul def ab saison blanche. Dina ñibbisi ci Ndakaaru 3 fan ci weeruk mars. Stade moom wax ci lii di Kalidou Koulibaly ak li nga xam ni moom moo di jéego ya nga xam ni wala ay objectif di nësëri ya mujj, moom moo di fexe ba def loo xam ni nii daal lu tolloog lu Lionel Messi def la, waaye tamit dem ca Inter bu Conte ci ak Coupe d'Italie, waaye tamit mu def loo xam ne ni mën nañ ko duppee ab remontada ci Serie A avant muy jóge ca équipe boobu di Naples, soxna Ana.
Ñu lay sant di la gërëm, Baye Ndate Diop. Yaatalu yéenekaay yi bu 7h ak 8h jotee ak Mohamed Alimou Ba.